Ñooy gérer li nga xam ne maanaam mooy discours bi. Maanaam bu président buy dem day ànd ak benn protocole, mais biir Nations Unies, protocole Nations Unies moom ñoom ñooy gérer lii nii. Du
Non, mais yeneen président yi, ku ci nekk bi nga ñëw da nga indaale sa discours.
Waaw, non, moom laa la wax léegi. Non, erreur bi laa la dama ne faute bi du ci moom. Est-ce que comprendre li ma ci erreur protocole bi ñii, parce que bu ñëwee fa la waroon fekk discours am moom. Xam nga li ma la wax. Nekkul lu mu yóbbaale de. Dafa war a ñëw fii fekk discours bi, fii la war a fekk discours am. Fii la ko war a fekk, waaw.
Mais ñeneen dañu yóbbaale seen.
Waaw, léegi nag non, nee nañ président bi nga xam ne ki mujjee wax bi ñuy dem, moom moo jël discours bi yóbbaale ko. Benn comme information. Beneen bi aussi tamit am na ñu ne, yaa ngi dégg, ci protocole bi nga xamante ne ñoom ñoo gérer Nations Unies, maanaam ñoom maanaam dossier fa la affaire bi nekk. Léegi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, léegi moom, léegi lii la mooy problème bi, maanaam la problème mooy lan? Ñëw naa fekk fi sama discours, dama taxaw léegi na continuer comme ça di wax. Léegi lii mooy lan? Xanaa moom du nit. Léegi lii lan la? Y a rien, y a rien de grave fii. Léegi nag, léegi lii du problème, lii li jënd nañ ko ba pare. Waaw, léegi lii du problème. Problème maanaam mooy après lii nii. Après lii nii, li mu ci woon maanaam mooy ñun dañu desee bëgg suñu réew. Encore une fois, surtout opposition bi ma gis ñii moom bëgguñu Sénégal moom, parce que fii Nations Unies la. Président Bassirou Diomaye Faye bu ñibbisee foofu de, on est en politique, mën nañu politique, mais fii Nations Unies la, fii sa yow sa réew lay teewal. Tey kii par exemple, kii yow mi nekk diaspora bi toog tey, président bu yëkkatee kaddu yi, bu nekkee kaddu bu am solo, tey képp koo xam ne ni un républicain nga, yaa xam ne chinois nga, japonais nga, képp ku mën a doon. Sa président de la République tey bu doxee ba egg fii nii, yow da nga xaw yow sax da ngay xaw am benn trac.
Tout à fait.
Parce que trac bi nga am maanaam mooy da ngay bëgg mu am ndam, parce que discours mu yëkkati Nations Unies la ko yëkkatee. Après di def viral ci àdduna bi, day nekk débat, dañuy toog dañu koy waxtaanee.
Tout à fait.
Mais yow mu war a ne président woon, yow da nga ko war a toog soutenir ko quoi, jàppale ko, dooleel ko. Mais après ngay gis ne gars yi ñoom dafa mel ni dañoo bëgg sa waay am défaite quoi. Mais dans quel pays nous sommes? Man après j'arrive pas à comprendre. Yow ñëw nga fekk discours, moom moo yor discours, président moom moo yor discours. Président de la République kay xanaa yow loo gàtt gàtt xam-xam xam ne fekkoon discours moom moo ko waroon a yor. Xanaa protocole am xanaa jàng na loolu bala moo ñëw koy, xanaa dana yor discours am ñëw teg ko. C'est parce que bu muy ñëw, buy dox di ñëw, warul nekk ci loxoom, dafa war a ñëw fekk ko fa. Mais léegi ak ki la faute? Léegi lii ngeen bëgg koo dagg, bëgg cee kontaan, lii képp koo dagg te kontaan, yow boo nee républicain nga, dana jaaxal de, parce que kii teewulul, parce que fii président Sénégal instant yi moo taxaw fii di wax Nations Unies. Adduna sëpp di ko bàyyi xel. Yow même boo ànd ak moom sax da nga ko nga war a koo ñaanal, maanaam mooy moom mu am ndam. Parce que kaddu yi mu yëkkati, encore une fois, yow lay impacté. Yow sénégalais bi nga xam ne da nga ne diaspora wala foo mën nekk, parce que sa ndam lay doon. Gis naa ñu bëri ñoo xam ne ay tubaab lan, ay influenceur ak ñeneen ñoo xam ne dañuy jël discours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi, partagé ko, wax ci ay kaddu yu am solo ak bi mu paree, bi mu taxawee Macron ak yeneen président yoo xam ne ci mbiru Palestine. Mais ma gis tubaab bi ñuy def ay vidéo ay.